Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Bayern Munich ak Liverpool mooy ñaari équipe yi njëkk a qualifié ci quart de finale Ligue des champions bu ren bile, gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñaari ñëpp, dégg nga maam, dañoo am ndam ci match aller ak retour yi. Maanaam bu ñu boolee aller ak retour, ñoom ñaari équipe yi ñoo jàll. Ndax kat Liverpool bu Sadio Mané tey ji dañu ko dóor 1 bal ci dara, waaye nag bu ñu ko méngale ak ñaari bal yi mu dóoroon ci aller ba, day nekk 2 buts à 1. Looloo waral ba ñoom ñu dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Moom Sadio Mané nekkoon titulaire, joué sax li nga xamante ne mooy jongante bi yëpp. Tey jii mu doon joué li nga xamante ne mooy 50e match am ci li nga xamante ne mooy wàllum Ligue des champions. Mu nekk koo xamante ni sax mooy Sénégalais bi ëpp lu mu joué ci ay match ci li nga xamante ni mooy histoire Ligue des champions. Voilà, moom ki nga xamante ni mooy Sadio Mané. Ndax kat bu ñuy xool gannaaw Sadio Mané, ki ci topp mooy Souleymane Diawara, te 29 match la joué ci Ligue des champions. Moom xam ngeen ko, Souleymane Diawara nekkoon foofu la ci Olympique de Marseille. Moom nag mu ngi tolloog Idrissa Gana Gueye. Xam nga Gana Gueye ni ki suba mu ngi war a joué ak Paris Saint-Germain. Bu fekkente ne joué na ci jongante googu, boobu mooy nekk 30e match am. Su boobaa mooy nekk ñaareelu Sénégalais bi ëpp lu mu joué ci wàllum Ligue des champions. Waaye Sadio Mané moom joué na li nga xamante ne mooy 50e match am tey ji ci match boobu nga xam ne Liverpool ñu ngi ko doon am seen diggante ak Inter de Milan. Ñoom ñoo qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi, gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo gagné woon ci aller ba 2 bal ci dara. Jongante googu ñu gis ki nga xamante ni mooy Alex Sanchez am carton rouge. Ki nga xamante mooy Lautaro Martinez mooy ki marqué benn bal boo xam ne Inter de Milan am nañu ko ci 61e minute. 2 minute lañ ci teg, maanaam ci 73e minute, 63e minute ñu daal di jox carton rouge ki nga xamante ni mooy Alex Sanchez, gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon benn carton jaune. Mën nañu wax ne ndax ñaari faute yépp mu def te jëlee ci carton ñëpp a niroo. Voilà, moom ki nga xamante ni mooy Alex Sanchez. Loolu waral ba ñii di Inter de Milan jeexalee match bi à 10. Liverpool daal di leen dóor, dominer leen ci li nga xamante mooy wàllum position bi, muy domination bu métti ci li nga xamante ne mooy minute yu mujj yi. Voilà, Bayern Munich nag ñoom ci seen wàll, ñoom dañoo daal di dóor ñi nga xamante ni, dégg nga maam, ñoo di Salzbourg, dóor yu méttee métti. Mën nañu wax ne daanaka li ñu fi defoon ay jamono, xëy na loolu lañ bëggoon a fàttaliwaat nit ñi, ndax tey jii set la ñu dóor ñi nga xamante ni ñoo Salzbourg. Mën nañu wax ne daanaka benn bal moo ko tee àgg fa ñu yeggoon ci ay jamono, bëgguma ci àgg. Voilà, tey jii ñu daal di dóor Salzbourg jeer 7 bal ci 1, ñoom waa Bayern. Lewandowski nag mu def benn triplé boo xam ne ci 10 minutes ak 1 la ko def, maanaam 11 minutes mu dugal 3 bi. Loolu sax moo rey li nga xamante ne mooy match bi. 12e minute la marqué premier bi, dégg nga. Buñ dawalee nag quelques minutes mu dal di dugalaat yeneen ñaari bal. Ci 23 minutes daal ci la am lu toll ci, dégg nga ma, ñetti bal, muy ci diirab 11 minutes. Moom kii di Lewandowski, jamono yi mu nekk joueur bi ëpp lu mu dugal ci Ligue des champions ren bi leen, ndax am na gum na lu toll ci 12 bi. Ki nga xamante mooy Sébastien Haller moo ci topp ak 11 bi. Mohamed Salah ñëw ci ñetteelu place bi, am lu toll ci 8 bi. Voilà, comme ñoom duma yooyu nga xam ne duma nañ ko ñi nga xamante ñoo di Salzbourg, dégg nga maam, loolu moo leen jàllale ñoom itam. Ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr, l'international sénégalais, moom daal dina joué ci jogante googu. Ci mi-temps bi la daal di dugg, moom kii di Bouna Sarr. Kon ñaareelu pàcc jogante gi daf ko daal di joué, def match bu baax nag nit ki tey jile. Li nga xamante ne moo des ci wàllu jogante yi nga xamante ne mooy ñeel, dégg nga maam, quart de finale, dinañ ko wéyal ni ki suba. Comme xam ngeen ne ñii di Manchester City war nañu jouer seen diggante ak Sporting Club Portugal, muy match boo xam ne daanaka mën nañu wax ne jeex na, ndax aller ba ñi nga xamante ñoo di Man City dañoo dóoroon Sporting Portugal dóor yu méttee métti. Real Madrid war a dalal ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ñoo gagné woon ci match aller ba 1 bal ci dara. Tey jii ñoom waa Paris sax dem nañu foofu la ca Madrid, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi. Ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé bi nga xamante ni dañoo jàppoon ne dafa am gaañu gaañu ci entraînement yi, ba mu juróon coow lu baree bari ni ki démb ñu ciy saaga Idrissa Gana Gueye, moom jàll ànd na ak groupe bi dem foofu la ca Madrid te amul dara loo xamante ni feeñal na ko ni gaañu gaañu. Voilà, moom ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Kon coow lee bari woon rek, dégg nga, ak ñàkk yaruk ñi nga xamante ñoo di français ak bëgg a yàq deru Gana Gueye. Waaye xam ngeen ne loolu amul dara loo xamante ne sérieux woon na ci gaañu gaañu boobu les. Kylian Mbappé ngeen di gis noonu tey jii, image yi ngeen di gis tey jii la ci tàggatu yi foofu la ca Santiago Bernabéu. Voilà, moom mu waroon entraîné noonu ak équipe bu Paris Saint-Germain ci stade Real bi nga xam ne fa lañ war a footballé ni ki suba, dégg nga. Kon Mbappé dara jotu ko. Voilà, te lii xew xew na ba noppi, dégg nga, lii yàqu yàqu na ba pare. Voilà, ñoom Paris Saint-Germain wala boog français yi yàq nañu deru Gana Gueye, lu ne dégg na ko ni ki démb, dégg nga. Voilà, te Mbappé ngi nii tey jii ànd ak groupe Paris Saint-Germain war a jouer ni ki suba. Comme ni leen ko waxee, boobu nag mooy final bi war a dox diggante ñaari club yi, muy diggante Real ak Paris Saint-Germain. Ki nga xamante ne mooy Amadou Onana, Amadou Onana bi nga xamante ni moom ab Sénégalais la tey footballé fële ca Lille, waaye nag moom mën nañu wax ne waa Belgique la ndax fa la juddoo. Amadou Onana bii de, kii di xibaar dañoo fësal ne moom ñi nga xamante ni ñoo di West Ham United ñoo ko bëgg a signé. Moom nag xale bu ndaw la, 20 ans la am, milieu défensif, nekk ko xarañ koo xamante ne West Ham United daal jamono ñu ngi préparé offre bu toll ci 20 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Amadou Onana. Te xam ngeen ne yàggul bi mu ñëwee Lille, yàggu fa.
Waaye ñi nga xamante ñoo di Hammers yi gis nañu seen bopp ci li nga xamante ni mooy jeune, dégg nga maam, milieu terrain bi le. Ki nga xamante ne mooy Erling Haaland moom kay di xibaar dañoo fesal ne kat Barcelone ngir mu war ko mën a signé dina dajale toll ci 250 millions d'euros. Loolu mooy tax, dégg nga maam, ñu daal di mën a compléter opération boobu, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, lépp loo xam ne aju na ci wàllum transfert joueur bi, muy njëkk gi nga xam ne moom la ko Dortmund di jaayee, boole ci li nga xamante ne mooy prime de signature, muy neexal bi nga xam ne war nañ ko koo jox bu fekkente ni signé na. Prime de signature xam ngeen ko. Waaw, ak li nga xamante ne moo aju ci wàllum lekku ñi xamante ñoo di agent yi, loolu yëpp suñu ko boolee day dem ba ci 250 millions d'euros. Te loolu mooy li nga xamante ne moom la Barcelone war a teg ci taabal ji, wala moom la war a dajale bokk yóbbu ngir war a mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Erling Haaland, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Paris Saint-Germain ñoom dañoo bëgg a signé ki nga xamante mooy Riyad Mahrez, dal di koy jëlee foofu la ca Paris Saint-Germain. Kii di xibaar yi fesal nañu ne jamono Chelsea Football Club mi bokk nañ ci club yi nga xam ne bëgg nañoo signé ki nga xamante ni mooy Riyad Mahrez. Paris Saint-Germain nag li nga xamante ni mooy seen yéene mooy dal di koy remplacer ak ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria. Xam nga Di Maria de moom contrat am ak Paris Saint-Germain day jeex bu saison bii jeexee, ndax kat prolongation amagul, te jàpp nañu ne am na club sax yoo xam ne ñu ngi koy topp de. Moom kii Di Maria am na club yoo xam ne bëgg nañu ko, club bu mel ni Atlético de Madrid, club bu mel ni Juventus ak Barcelone yëpp bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria, te jàpp nañu ne saison bi bu jeexee dina jóge Paris Saint-Germain, ndax contrat ba day jeex te prolongation boobu ñuy wax amagul. Te bu fekkente ne dem na, ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain liy seen yéene mooy dal di jënd ki nga xamante mooy Riyad Mahrez foofu la ca Manchester City, dal di ko koy remplacer. Am na beneen kayiti xibaar bu ñëw di wax ne Paris Saint-Germain am nañu yéene itam signé ki nga xamante ne mooy Marcus Rashford, ñu ngi koy topp, ndax Rashford jamono yi kayiti xibaar dañoo béral ne moom amul, dégg nga maam, lu ko neex foofu la ca Manchester City wala Manchester United, ndax kat li nga xamante ne mooy temps de jeu xam ngeen ne jamono yi demeewul noonu. Loolu moo tax moom jamono yi tàggoo na waa Manchester United ne dafa bëgg a dem, moom kii di Marcus Rashford. Loolu war na ba kayiti xibaar fesal nañu ne Paris Saint-Germain ñoom ñoo ko bëgg a signé. Am na yeneen club yu ko bëgg yu mel ne Real Madrid ak, dégg nga maam, yeneen club foofu la ci Europe, waaye Paris mooy club bi ci jiitu boo xamante ne bëgg nañu koo signé ngir mu war a mën a remplacer Kylian Mbappé bu fekkente ne dafa dal di dem. Bu dee Mbappé génne na Paris Saint-Germain, ki ñu ko bëgg remplacer mooy Marcus Rashford nekk ca Manchester United, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Arsenal ñoom gannaaw bi nga xamante ñu ngi yóotu seen qualification ci wàllum Ligue des Champions gannaaw ay at yoo xam ne demuñu ca, te Arsenal xam ngeen ne équipe bu ñu ràññee la woon ci wàllum Ligue des Champions foofu la ci Angleterre. Moom bu ñu waxaan, dégg nga maam, Manchester United ci ay jamono laay wax ni Manchester United wala Chelsea Football Club, Arsenal nga doon wax, moom daraan ñëw nekk ñaareel wala ñetteelu place ci li nga xamante mooy English Premier League bi. At bu jot da doon qualifié, waaye xam ngeen ne at yi ñu génn moom jafe-jafe dëgg lay dund, moo tax mu gëj ci li nga xamante mooy Ligue des Champions boobule. Kii di xibaar yi fesal nañu ne nag jamono yi dañoo dal di dig seen joueurs yi bu fekkente ne qualifié nañ ci Ligue des Champions bii nga xamante ni mooy war a xew ni ki ren wala déwén, kenn ku nekk ci joueur dina laal lu toll ci 600 millions d'euros. Xaalis bu bari nag lañ leen di tudd nii. Kon ñoom seen qualification Ligue des Champions bi ñor na leen trop. 600 millions d'euros joueur bu nekk dina ko laal foofu la ca Arsenal, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni itam mooy Luis Suarez, moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne dina jóge Atlético de Madrid. Xam nga moom itam li nga xamante ne mooy temps de jeu foofu la ci Atlético de Madrid jamono yi dafa limité lool, moom kii di Luis Suarez, donte ne bu duggee danay faral di dugal, waaye nag jàpp nañu ne daal moom xàppiwu dëgg foofu nga xamante ne mooy ci Atlético. Moo tax jàpp nañu ne dana fa génn bu saison bi jeexee, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Gerard Deulofeu nekk ancien joueur FC Barcelone, jaar ci club bu mel ni Everton, jaar ci club bu mel ni, dégg nga maam, Watford, te jamono yi mu nekk fële ca Italie ci Udinese. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi, dégg nga maam, ñii di waa AC Milan dañu ko bëgg, waaye itam du ñoom képp, ndax kat kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne jamono yi West Ham United bëgg nañu koo signé. Kon Deulofeu, West Ham ak AC Milan ñoo koy xëccoo, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Jamono yi ñuy waxee yéen mu ngi footballé fële ca Italie ci club bi di, dégg nga maam, Udinese. Voilà gars yi, loolu mooy li fi rusandi woon ci kayiti xibaar. Continuer leen di like yi, partager li nga xamante ni mooy vidéo yi, seen gis-gis ngeen bàyyi ko ci commentaire yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.